Cuun man la Diarra Vaz, nëbbu ma dara li may wax. Su ne man dañoo daje, ma snap ko, waxul dëgg. Sama biir kër bii la nekkoon, parce que tey ba muy génn këram daf ma flamme ne ma dafa am benn rendez-vous RV. Mu pare ci rendez-vous dem kër Bijou Wone. Bu mu nekkee kër Bijou Wone, mu ne ma: "Fan nga nekk?" Fekk man damaa demoon defari samay ongle. Ma ne ko: "Maa ngi dem sama kër." Mu ne ma: "Maa ngi fay jóge, maa ngi ñëw." Sama kër bii la nekkoon. Bi muy wàcc, maa ko gunge ba ci biir oto bi, maa ko snap. Après ñu dugg ci oto bi di waxtaan, parce que liñ doon waxtaan, xam nga lan la? Ànd nañu, ànd nag, je pense que Aïcha ñu daje maa ngi moom soirée. Fekk maa ngi moom dañoo am problème, parce que maa ngi moom dañoo am problème depuis bi mu génnee prison, dañoo am problème. Mais teewul ba mu génnee prison ñëw na sama biir kër bi, toog fi ba 6 heures du matin, parce que dañ doon waxtaan te maa ngi moom dañoo nobante. Fii la nekk ba 6 heures du matin mu ñibbi. Su ne nekkul di ma gis day fen, su ne nekkul di ma dégg day fen. Man aw ma intérêt topp benn góor, ndax soxla may daray góor. Yaa ngi dégg? Tey snap bi maa ko snap, maa ko dugal. Gis nga, dugal naa ko sama snap, defuma snap privé, defuma dara. Dama ko souhaité joyeux anniversaire, ñëpp di ko gis ci yére bu marron bi mu sol. Bi mu nekkee boîte, li ñu doon wax ma woon ci oto bi, eh Matar, arrête peut-être. Bi ma ko gisee mu ànd ak Aïcha, nuyu ma de, mais weekend bi stop ñëwaat na ba ñëpp fekk ma fi ma toog, mu nuyu ma. Barki say ginnaaw ma ko Mohamed, Yàlla ma fekkee sama njëriñu njaboot. Ma génn soirée ba ñibbi, moo daal di ma wër biir Almadi, mu dajeeg sama benn xarit, mu ne ko: "Wool ma Jaara," parce que dama ko bloqué woon. Bu jël sama snabu xarit bi. Bu dee li may wax du dëgg, mën naa oo léegi sama xarit bi. Xaaral ma woo ko, xaaral ama jël sama beneen téléphone bi woo ko. Mu woo sama xarit bi ne ko: "May ma ma oo Jaara." Bi ma wooyee, mu ne ma: "Bu may saaga, fan nga nekk?" Fekk man génn naa boîte bi ñibbi. Ma ne ko: "Moo daal, loo may wooyee yow? Lan la loo may toppee?" Mu oo sama benn xarit, sama meilleur ami, ki nga xam ne man moo ma ko présenté, Maya, 6 heures du matin, nan ko: "Jaara fan yi day génn, patati patata, jouer ay série," parce que sama vidéo ak topp bi da koo métti. Mais ma woo sama xarit bi rek ci snap bu jàmbur bi ma wooyee. Man ragaluma dara, ndax Aïcha, je la connais pas ni d'avant ni d'Ève, xaw ma ko ci Adama ak Awa. Moo daa bu dee nekkul di ma topp day fen, bu dee ne nekkul di ñëw sama kër day fen. Xaaral ma woo kii ci snap bu jàmbur bi ma wooyee woon nga dégg ko tëddul sax. Allo Jules Mbaye.
Oui.
Man la Diarra Vaz bi, sama beneen numéro bi la.
Man mi sax awma téléphone.
Ah ok bébé, xam nga lan laa la bëggoon wax? Jour bi ma moo daa gisee ñim si noonu, après ma génn dem, bi ngeen dajee, mu ne la àbbu la sa téléphone, ne la nga woo ma.
Waaw.
Bi ma wooyee, lan la nekk di wax? Nekk doon di ma saaga ndey?
Waaw, dafa doon saaga.
Après di la wax lan?
Bugul pour yow, en plus bugul woon, bugul may nekk di génn.
Bëggul may nekk di génn, bëggul di ma gis ci boîte. Jërëjëf, lii laa.